Ameth Ndiaye def na lu mat 10 at sa kër. Musoo gis yaayam.
Déedéet.
Musoo gis papaam.
Déedéet.
Musoo gis kenn kum bokkal.
Déedéet.
Ba tey jii nag bi ñu fa ñëwee ñun waa Ndanane TV ba def ak moom sortie bi.
Wallaahi wallaahi.
Bi nga xëyee ci fajar ay bokkam commencé nañ di la woo.
Wallaahi wallaahi.
Aco lu la wax, lu la wax?
Xanaa di ma ñaanal Yàlla, ñu gore lan nag.
Waaw.
Ñu gore lan, ñu am diine lan. Dan maa ñaanal Yàlla ni ma foogoon na ne xale bii dundatul, ñoom loolu lan wax.
Waaw.
Parce que xamatuñu woon fan la ne ci àddina.
Moom Ameth Ndiaye.
Kon man amuñu sama fay, ma ne ko lépp, man leen lépp Yàlla la rek, man bokk noo sant Yàlla, lépp Yàlla la rek. Waaw, ak Thierno buubu mi ma ko jox tamit. Oustaz bi nga xamante ne tey ba ma demee ba daaraam tey ñaan ko ko, su fekkoon tey jébbaluma lépp, yow démb woo naa ko ci sa kanam.
Waaw.
Bu du woon, bu doon oustaz boobu tey duma am tuppe pour jël Ameth Ndiaye mii tey.
Dëgg la.
Waaw, man tey jii laa xam ci moom mii lu bari ci ay mbokkam, Yàlla xam na ko.
Man am na ay mbokkam yu ma woo man.
Mi ngi noonu.
Am na ñu ma woo ni ma ay mbokkam lañu.
Mi ngi noonu.
Man xaw ma ay mbokkam, am na ñu ma woo ni ma ay Ahmed lan dan ni ma.
Waaw nen.
Ameth Ndiaye yaayam mi ngi gaañu bisub tabaski. Du tabaski gii de, yàgg na, mat na 10 at.
Dëgg la. Waaw, yàgg na, yàgg na.
Am na ku ma woo ni ma yaayu Ameth Ndiaye ñu ngi ko rob bisu tabaski ci yoor yoor.
Dëgg la.
Bari na lu baree baree bare, xaar leen ñu Ndanane TV nañ ko indi comme leeral. Waaye lii kañot la, lii tey lii ñu def tey dañoo bëgg sénégalais yi jàppale Ameth Ndiaye ndax yelloo na ko ci 78 181 77 78.
Wallaay.
Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. Mais yaay booy,
Naam.
léegi nga yor nit xamoo ndeyam, xamoo baayam, ba tey jii nag Ndanane TV feeñal na ko. Ay mbokkam bu ñëwee dañ koy yóbbu, ndax loolu di nga ko attan?
Ah, su boobaa de duma ko àttan te duma gënal.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la démb li ma la waxoon rek laa waxaat.
Waaw.
Nee naa la tey duma jooy, damay bës sama xol, waaye xale bi mënumaa wax ci moom lu sori te jooyuma. Ndax li may wax dafa nekk dëgg ci man, mu nekk lu ma dund ak moom.
Dëgg la. Ndeysaan.
Sama boroom kër moo ko gën a bëgg sax ni man. Barke yonent bi, damaa woor.
Rawal.
Yàlla moo ma boole ak bëy di jàll mi, Yàlla moo ma boole ak moom tey jii ñu dem tey ba Yàlla tudde ko Muhammad, mu gis boppam tudde boppam Ameth Ndiaye.
Ndeysaan.
Kon bu ay mbokkam tey bi ay mbokkam feeñoo ma, tiit naa benn côté Seck.
Dëgg la.
Ndax ci saase rek nee naa ay man sama bëy di mi bu mbokkam yi ñëwee ba jël ko de dina ma feebar.
Ah, papaam lu mu wax ak yow?
Te am naa ñetti doom.
Papaam lu mu wax? Papaam lu mu wax ak yow?
Papaam woo na ma tey, numéro maa ngi nii ak moom, wax naa papaam, wax naa ak rakku papaam, wax naa ak maamam.
Papaam lu mu wax bàyyi na ko ak yow?
Yàlla xam na.
Papaam lu mu wax bàyyi na ko ak yow?
Papaam nee na ma doo ma gën a gore soxna si. Ndax sama doom ji ay ati ati at xawma fa mu nekk, foogoon naa ni génn na àdduna.
Waaw. Dëgg la de.
Tey ji ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Am naa ci lu ma leer nag.
Ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Am.